Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Serigne Touba Xaadim Rasul. Yéen bokki taalibe yi nga xam ne maa ngeen noo bokk fun tàmbalee, bokk fun jëm. Yàlla boole nu ci Serigne Touba, wañu ko boolewaat nu ci borom daaru, boolewaat nu ci borom diwaan Serigne Mapaate. Nu bàyyi ko ci Serigne Mapaate, dugg ci Serigne Cheikh Sylla diwaan, nu bokk Serigne bi. May seen jëwriñ ci liggéeyub Sëñ Touba, maa leen di soññ ci bis bii nga xam ne mi ngi bëgg a ñëw. Di leen sant ci li weesu, di leen gërëm, di leen ñaanal. Soññ bi nag, bu ngeen gisee may soññee, ñiy dox taxut, waaye man de su ma sañoon ku ànd ak man du taxaw. Su ma sañoon ku ànd ak man dox rek ngay def. Te am na ñoo xam ne de duñu taxaw benn yoon. Li fi jaar bari na, koor gi jaar na fi, màggalu door jaar na fi, yu baree bari jaar na fi. Am na ci ñoo xam ne bi mbas mi amagul, liñ doon def bi mbas mi amee, bu dee ñetti xaaj def nañ fukkam. Am na ñoo xam ne nag mbas mi rek lañuy laytoo. Te man day liggéeyub Sëñ Tuubaa faalewuma ci mbas, waxoon naa leen ko. Ma leen di soññi ndax màggal gi lu ñu woote la. Màggal gi màggal la goo xam ne dañ ko woote, te wóor na ma ne lu fi daal ñëw ci mbooloo, lu ko ëpp dana fi ñëw. Ma bëgg képp koo xam dafa bokk ak man pas-pas, lu mu daal def ci màggal gi mu def ko ñaaram. Bu loolu jàllee, fédération bii nga xam ne noppal Sëriñ Modou Kara Sylla la tuddoon, maa ngi leen di soññ, di leen wax ne yéen itam lu ngeen daa def ngeen góorgóorlu ba kenn ku ne lam daa def mu def ñaaram. Waxuñu nag néeg ba màggal ga jot kenn ku ne la nga yor nga di ko andi, déedéet. Ab liggéey boo bëggee dajale loo xam ne da nga koy liggéeyee, da ngay dajale bala ngaa liggéey. Waaye néeg ba nekk ci waar bi di dajale ab añ wóorul. Da ngeen di teel a dajale li nga xam ne moom ngeen daa dajale. Dinaa leen leeral nag lii may bëgg a wax. Yéene wu ma kenn ci yéen muy wut lu mu amut ci Serigne Touba, waaye dinaa bëgg ngeen xam ne kenn ku ne la muy wut ci sëriñ bi ci pas-pasam rek la ko mën a amee. Lam jox sëñ bi rek la ko sëriñ bi delloo. Ma leen di soññ góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, mboolem ñi nga xam ne it dañ daa andi ay añ ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, li ñuy togg di ko indi, damay bañ ñu sant Siise wax ma dara, waaye day togg gu baax lay doon, ngoo xam ne mënees na koo jox kilifa gu ne. Ma bëgg ñoom itam ñu di ko teelal balaa midi ñu di ko indi wala midi, ndax dañuy añ ba noppi ñu indi seeni añ, te seeni añ yi day añ yu baax yoo xam ne su ma sañoon seeni yéene dinaa leen ko eggaleel ci fiñ bëgg mu egg fi, te xam naa suñ koy togg gan ñi rek a tax. Bu loolu jàllee, mbooleem koo xam ne dafa yaakaar kër gi tey wéy ci ndigal, na may xool rek, bu mu xool kenn. Man ne lépp loo xam ne ndigal la loo xam ne dafa jóge ci làmmiñu Sëriñ Muntaxa, jaar ci Sëriñ Abbas, ñëw ci Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikh Sylla Fat Sylla Jaay, loola ndigal Modou Kara moom pare na pour ne ca, jekk na moom pour ne ca, moom du xool déglootul kenn. Mu bëgg maska yi nga xam ne maanaam moom la sëriñ bi joxe ndigal, kenn kuy ñëw ku ne na nga ci yor lu bari. Te bu ngeen ñëwee it, mbooleem lu ñu santaane ci loolu, ci nga xam dañ koo santaane ci bis bi rek, ñu ci ñëpp tënku. Maa ngi ñaan Yàlla na ngeen ñëw ci jàmm ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, fekk nu ci jàmm, dellu ci jàmm. Wasalaam. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul.